Dal leen ak jàmm seen chaîne bi di SMS 221 TV. Kii di docteur Bamba Diop, di ab expert politique bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal, fësal na ay kàddu daal di koy jëmale ci lan moo na ma daal di nekk évolution waa parti bi ñu dippee Diomaye Président. Si li ni mel, buñ sukkandikoo ci kii di Maître Bamba Diop ne coalition Diomaye Président, buñ ko doon misaale ak personnalité politique, mun nañoo daal di jël jëmm kii di Barthélémy Dias daal di ko koy misaale, ndax ne kii di Barthélémy Dias, ginnaaw ba mu tàmbalee politique rek, ci saa si la ko Khalifa Sall récupéré woon, daal di koy def lieutenant am. Ne li ni mel nag moom moo sababoon kookee di Barthélémy Dias mu sut woon a daal di am temps wu daal di préparer base politique am. Te ne li ni mel moom moo sabab ginnaaw ba mu tàxali ko kii di Khalifa Sall, mu daal di mel ni koo xam ne day soog a juddu ci politique, ndax ne kookee amul akub base politique. Ne loolee daal di nekk ci Barthélémy Dias, moom moo daal di nekk tamit ci coalition Diomaye Président. Ne waa coalition Diomaye Président, avant sax ñu daan tàmbali ne dañuy amal akub assemblée générale, ne lu leen waroon moom mooy ñu dem daal di uti base politique, ndax ne coalition Diomaye Président, donte am na ay leaders yu fa daal di daje, waaye ne leader yooyee kenn si ñoom amul base politique. Te ne luy firndeel kàddoom yooyee moom mooy que ne ñu gën a daal di nekk leader ci coalition Diomaye Président ci élection présidentielle 2024 ñu daal di génn, ut nañ parrainage ba sonn, waaye mënuñ woon a daal di motal lim bi nga xam ne moom moo waroon a daal di sabab ñu daal di bokk ci élection yooyee. Te ne li ni mel moom moo sababoon ñu daal di leen di écarter ci élection présidentielle 2024 ñu daal di génn. Nee nag lu war waa coalition Diomaye Président buñ bëggut a nekk aku parti mort-né moom mooy ñu dem daal di wàcc ci terrain bi, dàggaan kàddu askan wi, ut akub base politique, wala lu ko mooy coalition Diomaye Président évolution du daal di nekk lu dul benn ëtt boo xam ne kii di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye day ñëw di fa waxtaanee politique, waaye au fond li ñu fay daal di waxtaanee kenn du ko daal di mën a concrétiser, ndax ne politique avant tout force la, te ne force bi moom mooy askan bu lay daal di porter. Te ne coalition Diomaye Président amuñu force boo xam ne askan wi moom moo ko daal di porter. Te ne li ni mel lu ko daal di sabab mooy luñ daal di manqué aku base politique. Ginnaaw li ni mel, kii di Habib Ngom, di directeur de l'administration générale et de l'équipement bu premier ministre bii di Ousmane Sonko, maanaam daasam ki nga xam ne moom mooy daal di occuper finance bi daal di dugg ci primature, waaye tamit di fay salaire ak frais de mission jëmale ko ci jëmm premier ministre bii di Ousmane Sonko, yëkkati na ay kàddu yu doy waar daal di koy jëmale ci taxawaayu premier ministre bii di Ousmane Sonko ci biir primature. Si li ni mel, buñ sukkandikoo ci kii di Habibou Ngom ne avant muy daal di liggéey ak premier ministre bii di Ousmane Sonko, def na lu tolloog 20 ans ci administration réewu Sénégal. Waaye ne ci 20 ans yu jiitu avant muy daal di liggéey ak premier ministre bii di Ousmane Sonko, ne à partir de 17 heures la doon bàyyeekoo ci administration dem daal di ñibbi ci këram. Waaye ne ak Ousmane Sonko yenn saa yi dañuy daal di liggéey ba 1 heure du matin daal di dem ñibbi. Te ne misaal bu mu ci daal di joxe moom mooy que ne am na bés boo xam ne ci beneen région ci réewu Sénégal lañ xëyee woon, waroon nañ daal di dellu si Dakar à partir de 16 heures daal di fay amal réunion. Waaye ne Ousmane Sonko ginnaaw bañ bàyyeekoo ci région boobee ñu nekkoon ci Sénégal daal di ñëw ci Dakar daal di amal réunion bi ci 16 heures, ne da leen faa daal di téye ba 1 heure du matin ba ñu soog a daal di pare seen liggéey, mu soog leen a bàyyi ñu dem daal di ñibbi. Ne tamit premier ministre bii di Ousmane Sonko ne depuis bañ ko tabbee mu daal di nekk premier ministre ci réewu Sénégal, ne kookee musta daal di laal salaire am, ne salaire am da koy bàyyee gouvernement bi. Waaye tamit ne Ousmane Sonko buy génn réewu Sénégal war a amal ay émission réewu Sénégal, ne day daal di fexe ba ñi nga xam ne ñoom ñoo ko war a daal di topp lim bi mu daal di koy wàññi bu baax a baax a baax. Waaye tamit ne frais de mission yi nga xam ne dañ ko war a daal di fay, ne benn yoon la ko mës a daal di jël, te ne siin la woon, te ne daal carax la ci jëndoon. Waaye ne yeneen frais de mission yi nga xam ne réewu Sénégal yépp dañ ko yoreel kii di Ousmane Sonko, ne mosu cee laal dara. Donc ne kii di Ousmane Sonko moo ngi liggéey ci gouvernement bi, waaye du laal salaire am, du sax daal di laal ay frais de mission. Ginnaaw li ni mel, premier ministre bii di Ousmane Sonko ginnaaw ba mu génnee woon di daan àddu jëmale ko ci renégociation contrat yi nga xam ne gouvernement bu bees bi tàmbale nañ di ko daal di amal, xamaloon na Sénégalais yi tamit que ne waa état bi namm nañoo daal di récupérer bépp patrimoine bâti de l'état, te si li ni mel ñi nga xam ne ñoom ñooy yeewoo ci cité Faysal dinañ daal di jóge foofee. Li ni mel nag daal dinay sabab ñi nga xam ne ñoom ñooy yeewoo ci foofee di cité Faysal te.
Te ñu composé wu ay magistrats ak ay hauts fonctionnaires yu bëri yu daal di nekk ci réewu Sénégal, daal di fësal akub bataaxal, daal di tontu premier ministre bii di Ousmane Sonko. Ñoom ne ci collectif bi nga xam ne moom lañ daal di amal, ñoo ngi xamal kii di Ousmane Sonko que ne lu sabab ñu daal di am seeni logement ci foofee di Cité Faye Sall moo ngi daal di bàyyeekoo ci président Abdoulaye Wade. Waaye tamit ñoom ne kii di président Macky Sall, ginnaaw ba mu ñëwoon ci bopp réew mi, li nga xam ne premier ministre bii di Ousmane Sonko moo ngi ko doon jéem, jéemoon na ko. Waaye ne ginnaaw bañ demee woon ci kanam yoonu réewu Sénégal ci Cour suprême, ne waa Cour suprême ci wàllu boppam ñoo joxe woon akub ndogal, daal di wax que ne ñu yeewoo ci Cité Faye Sall nañ leen fa daal di bàyyi. Waaye tamit ne ginnaaw loolee waa régime président Macky Sall dañoo jëloon logement yu daal di nekk foofee ca Cité Faye Sall, daal di koy ériger en beau ba noppi, daal di koy jébbal ñi nga xam ne ñoom ñoo fay daal di nekk, daal di ci amal akub garantie boo xam ne day tàmbale ci 50 ans jàpp ci 79 ans. Donc ñoom ne lu leer ba am moom mooy que ne Ousmane Sonko mënu leen a daal di jëlee juridiquement ci foofee di Cité Faye Sall. Lu leer ba am nag moom mooy que ne mbir moomee lu mat a daal di jàpp rek moom mooy que ne Cité Faye Sall ay site la yoo xam ne état bi moom moo ko daal di moom. Te lu sabab mu koy daal di jox ay fonctionnaires moom mooy que ne dala koy jox boo nekkee en exercice, waaye bu ñu la démettre say fonction, da ngaa war a daal di jóge ci kër gi ci saasi. Waaye nag lu ñu daal di nemmeeku si li ni mel moom mooy que ne ñooñee, depuis ba leen fa Abdoulaye Wade daal di tegee, fexe nañ ba daal di dugg ci justice, ba daal di jël loo xam ne Sénégalais yépp ñoom ñoo ko daal di bokk, ba ku retraité si ñoom du nangoo daal di bàyyeekoo ci patrimoine bâti de l'État yooyee. Te premier ministre bii di Ousmane Sonko ne na mën a cee taxaw temm bañ delloowaat état bu Sénégal moomeelam. Ginnaaw li ni mel, kii di Boubacar Seye, te aku personnalité publique bu kenn doot présenté ci réew mi di Sénégal, di njiitalu kuréel gi ñu dippee Médecins Sans Frontières, waaye tamit di njiitalu collectif des victimes ci réewu Sénégal, ginnaaw ba opposition bi génnee woon ñoom ñëpp ne dañuy daal di soutenir candidature président Macky Sall ci lu mu nama daal di nekk secrétaire général bu ONU, kookee dafa yëkkati woon ay kàddu daal di leen di xamal que ne ñoom aku combat national la ñuy daal di mëne, waaye moom dina daal di mëne aku combat international ngir daal di fexe ba kii di président Macky Sall bu mës a daal di nekk secrétaire général bu ONU. Kookee di Boubacar Seye nag, ginnaaw ba mu yëkkatee kàddu yooyee, tàmbale na di amal ay jéego daal di koy jëmale si li ni mel. Kii di Boubacar Seye ne lu leer ba am moom mooy que ne jot naa daal di dégganteeg sénégalais yi nga xam ne ñoom ñooy daal di dund Genève, te ne am na avalu sénégalais yu dund ci Genève que ne dinañ daal di amal akub ngandam manifestation ci le 11 avril 2026 buñ na ma daal di jëm ci buntu siège yu daal di nekk ca ONU. Ne lu leer ba am moom mooy que ne dina daal di fexe ba àdduna bi yépp daal di xam que ne kii di président Macky Sall, ginnaaw bañ ko dénkee woon boppu réewu Sénégal, naka sudut noonu la fi nekkee woon, dem ba téye ay détenus politiques yu toll ci 1000 personnes, dem bay torturer ay nit, dem sax ba daal di boom ay doomu aadama, te ne ku am profil boobee warta daal di samp ndëndëm benn yoon ca biir ONU ba ñuy wax naa dina ko diriger waaw wala déet. Kii di Boubacar Seye ne dëggal na boppam, ndax ne combat bi na mën na ko daal di mëne au niveau international ngir daal di jonganteeg kii di président Macky Sall.